Mbokk yi, ñu ngi fii nii ci école Cheikh Souleymane Diouf, fi nga xamante ni fi la leader Habib Niang doon voté. Gis nañ ko, voté na ba pare, def na aussi une déclaration. Mais fii, contrairement aux autres centres, gis nañ ni nit ñi taxuñu ko ñëw bu baax. Lan moo waral ni faible taux de participation bi? Xëy na après dinañ ci am. Ñu ngi fii nag ak le leader Habib Niang, ñëwoon fii ak accompli li nga xamante ni mooy devoir citoyen. Président, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaam, nuyu naa leen bu baax, di leen sant, di leen gërëm vraiment si interview bi ngeen ma ko defal.
Voté nga ba pare?
Waaw, voté naa, alhamdulilah, sant Yàlla, voté naa si jàmm. Donc li ñuy ñaan rek, élection yi moom jàmm rek lay doon, jàmm ak loon, parce que loolu ñu doon ñaan Yàlla si woon taala. Bu soobee Yàlla, Yàlla dinañ ko may bu soobee Yàlla.
Naka lii bi ci bi, ndax bu ñu remarqué ci yenn centres yi, faible participation lañ noté?
Non, xam nga ren nag, boo bëggee dëgg dëgg dëgg, les vrais militants ñoo nañ voté, parce que gars yi ñëpp ñëw nañu depuis 7 heures du matin, 8 heures du matin. Et puis ren vraiment élection yi, li mu war a jaar jaar na yoon. Les gens sont là depuis 7 heures du matin, 8 heures sax. Man 8 heures laa, parce que ay 4 heures du matin laa tëdd. 8 heures du matin sax am na ñu ma woo ni ma: "Président, woote nañu nii, 8 heures nañu génn suñu bureau vote ba ni ngi doon ñibbi." Donc ñun, incha Allah, Yàlla ni ngi xaar rek ba l'après-midi, ñu tous ñu ñëw fêter suñu victoire yi soobee Yàlla.
Ñu fêter suñu victoire, cela veut dire que ni am nga confiance ci résultat yi.
On est très optimiste. Li may faral di wax mooy, xam nga, li amoon amatul, parce que sensibiliser nañu jeunesse bi yëpp, informé na que le président Macky Sall mu ngi liggéey. Macky Sall comprendre na la jeunesse, comprendre les personnes du troisième âge, comprendre les femmes. Ren am na lu mu wax, nee na bu Yàlla defee jàmm ba élection yi jeexee jàmm salaam, dina si tirer ay leçons. Donc moo tax la jeunesse est optimiste, ñoom ñëpp am nañu yaakaar. Déglu nañ ma, déggal nañ ma, sensibiliser naa leen, waxtaan na ak ñoom. Boo xoolee sax ba information bi may joxe mooy am na ay cadre bëri yu xam ne Thiès fii lañ dëkk. Fexe naa ba ñëpp tey fajar bi ñëw, démb si guddi ñibbisi nañu, lu musul am, ñëw Thiès pour voter ji, pour delluwaat. Ni ngi koy def, ñu ne ni ngi koy def ngir Habib Niang, parce que convaincre ñu, incha Allah rabbi. Ay doomu Thiès nañu, c'est des banquiers, c'est des médecins, ñii c'est des anciens militaires, ñii c'est des anciens colonels retraités. Ñoom ñëpp waxtaan naa ñoom Dakar, ñëpp ay doomu Thiès nañu, dëkk fii dans la zone nord, dëkk dans la zone ouest, dans la zone est. Ñëpp waxtaan nañu démb, ñëpp mobiliser nañu, woo nañ ma sax ni ne ma voté nañu ba pare, ni ngi delluwaat, incha Allah.
Noo gisee dispositif de sécurité bi nga xamante ni teg nañ ko?
Waaw, macha Allah, vraiment li may saluer mooy vraiment la sécurité, ni ngi def seen liggéey comme nu mu waree. Bon, yaakaar naa ne képp ku ñu xam, ñun on est des militants très très civilisés, très fidèles, très loyal. Boo xoolee sama gars yëpp ñëw nañ si jàmm, ni ngi bàyyi gars yi. Gisoo, boo xoolee sax si biir protocolaire bi sax, am na ñoo xam ne bu ñëwoon sax ma wax sama militant, man maa ne déet, ku nekk ak sa leader, il faut nga wax sa militant, parce que loolu moo am, mooy dëgg, parce que ñi da ngay jege si ay nit, da ngay jege si askan. Man ñëpp ku ma xam ne man du ma nit, du ma nekk, du ma mu nekkuma ni ñu koy tuddee un politicien événementiel. Politicien bu xam ne ba événement bi événement ne lay gis. Man ñëpp xam nañu Thiès, man fu ma neex dugg, fu ma neex dox, mbedd aw ma sens interdit. Gëm naa sax ba ma bëggoon sax mun naa gaar sama moto dox, mais attroupement bi laay bi moo tax ma dugg sa moto. Bu mu ñëwee ba fii nag, incha Allah rabbi, am naa droit nag sàmmante sama ay militant, di baal ñëpp ak di baalu sama paa yi vraiment personnel âge, di baalu femmes yi xam ne ay jàmbaar nañu vraiment. Si femmes yi gis nga fi ñoo xam ne feebar nañu sax, ñu ne président Habib Niang yaa ñu ko jaral. Étudiants yaa ngi fi, jeunesse baa ngi fi, ñëpp ni ngi fi taxaw depuis fajar ba léegi, ni ngi fi taxaw, maanaam yëpp lu ñu wax kenn yaa ñu ko jaral ba woote ni wuy la. Donc incha Allah rabbi, espoir am na bu soobee Yàlla. Ñu amul lu ñu.